Ñàkkum kaaraange gi ca Grand Yoff di jaaba jonge ba léegi, askan wi nelawatuñu ba yandoor ndax la ko waral agression yu dul jeex. Patrice Gomis mooy ndaw bi am 21 at, moom lañ mujjee faat ca boobu gox. Lii waral na ñoom ñi toog di mettitlu.
Fu mu toll nii, ñun ñëpp si danger lañ nekk. Kenn ku nekk na nga préparer sa bopp rek, nga xam ne fu mu toll nii moom, suba suba mun nañ xëy dal sa kaw.
Police bi doyul parce que Grand Yoff est surpeuplé, 500 000 habitants sur 8 kilomètres carrés, loolu amul benn dëkk boo xamante ne di nga ko àttan.
La ko sabab nag bëri na te wute.
Dafa metti waa Grand Yoff yëpp, mais loolu yëpp booy seet problème mu xam nga waaw ñi ñu jiite réew mi la quoi, ñoom ñoo ñu war a taxawu ci problème yi nii quoi, c'est ça waaw.
Liggéey bi dafa des. Liggéey bi ni mu desee mooy que si autorités yi la, parce que fu mu toll nii ñoom taluñu leneen lu dul politique.
Doom boo ko juree dafa am àq, dafa am loo warloog moom. Parents yi ci ñi ma ko war a wax ñu si bari, ils ont failli.
Moonte de benn brigade de surveillance, équipe municipale bi woote na ko ba noppi. Lii préfet bi ne ko na ko teg ci suuf ndax du wàllam.
Pour man, kenn warul ñàkk bakkanam dañ ko rey. Pour man, kenn warul ñàkk bakkanam dañ ko rey. État rek su mun jàpp sécurité moom, état rek moo si mun dara. Li ñu ñaan état bi kay mooy ne renforcer police bi. Ñu lu ñu mën ñu ngi koy def, ñu ngi leeral dëkk bi, ñu ngi accompagner police. Su soxlaa oto jox oto, su soxlaa carburant jox ko carburant, loolu lañ mën def.
Lañ fay far di gis bëri na lool ci ay agression yoo xamante ni te ñàkkum bakkan lay mujj. Askan bu Grand Yoff di woo gouvernement bu Sénégal mu gën a yokk dooleem ca boobule gox ngir mën a may askan wi ñu nelaw ba yandoor, waaye itam mën a doxi seeni soxla.